Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ñu bëggoon a ñëw rek, comme ni ñu amee habitude di ko def, ànd ak yéen ci seen chaîne bii nii di A2S TV pour waxtaanee ce qui concerne l'actualité sénégalaise, plus particulièrement actualité politique bu Sénégal. Voilà, tey nag ci sortie Macky Sall bu mujj bi nga xam ne da ci doon wax ci mbiru limitation des mandats, ci lañ bëggoon a waxtaan. Olof Njaay dafay faral di wax ne ku wax feeñ. Kon waa ji liñ ko doon jiiñ yëpp dëgg la, parce que acte yu mu doon posé yëpp, ñëpp xam nañ ne dafa bëgg a def troisième mandat, maanaam doylul ci nguur gi. Kon kii, wax dëgg Yàlla, du gor, parce que ci biir ay propos yam mu ngi wax naan limitation des mandats dafay indi problème Afrique, parce que da ngay ñëw commencer sa ay chantier, commencer sa ay réalisation, doo ko mën a àggali. Mais président Macky Sall, je suis désolé, mais yow kenn rek nekkoo boroom xam-xam Sénégal, yow kenn rek nekkoo koo xam ne yow yaa présidentiable, yow kenn rek nekkoo koo xamante ni yow yaa am programme pour Sénégal. Sénégal, képp koo xamante ni doomu Sénégal nga te critère yi tax nit war a nekk candidat bañ fal ko dajee ci yow, am nga droit nga samp sa nënd, nga ñëw am loo apporter ci réew mi ni muy doxee, ci développement réew mi. Ku nekk da ngay ñëw am loo def dem, sa moroom ñëw def leneen. Àdduna bi bi mu sosoo ba léegi noonu la mas di tëddee. Kenn ku nekk da ngay am mission boo xam ne da nga koy dox, soo ñëwee keneen ñëw àggali. Même yonent yi sax noonu la demee. Adama ñëw na dox mission yam dem, Idriss ñëw dox mission yam dem, yonent Yàlla Nuux ñëw dem, yonent Yàlla Daawuda, Suleymaan doomam, yonent Yàlla Zakariya, Yaxya doomam, yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Muhammad nga xam ne moom moo mujj ci yonent yi, nga xam ne après mu ngi fi bàyyi ñi nga xam ne moom mooy saxaaba yi. Saxaaba yi, Aboubacar moo njëkk a nekk xalifa, jógee fa Omar ñëw, Omar après Ousmane, Ousmane après Alioune. Noonu la continuer di continuer ba ci awliyaa yi. Al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent yi. Te ba léegi diine ji mu ngi dox, nit ñaa ngi koy téye di ko doxal, muy gën a avancé, di gën a développé. Àdduna noonu la. Boo ñëwee tamit ci ab mbiru chef d'état, dëkk yi développé yëpp ci àdduna bi, muy États-Unis, di dëkk européens yi comme ay France, Allemagne, Angleterre, Italie, Espagne, ba ci Scandinavie. Mais kenn ku nekk da ngay ñëw def sa ñaari mandat dem. Am na ñoo xam ne sax benn mandat lañ def, ñu sanctionné leen, wan leen carrément na leen war mënuñ leen renouveler seen mandat, après ñu dem. Loolu mooy tax réew am stabilité, loolu mooy indi jàmm ci réew. Mais coup d'état yi am ci réew africain yëpp, lan moo ko waral? Mooy ñu fal la nga éterniser wu ci nguur gi na doo wàcc, wala nga def coup d'état militaire ba pare toog, bëgg a toog ci réew ma pendant 40 ans wala 50 ans, nit ñi di gis la même personne ngay buum di buum mi, di noot nit ñi, di sàcc seen alal, ku wax nga jàpp dóor tëj ci kaso bi. Mais bu yàggee nit ñi da nga leen di soof ba pare dañuy jéngu defaat la coup d'état wala guerre civile am fa, wala am koo xam ne day créer rébellion. Mais ñaata dëkk africain moom moo am ay rébellion? Soudan rébellion moo tax ñu xaaj ko en 2011, mu am Soudan du Sud ak Soudan bu njëkk ba. Libéria am na rébellion, Mali am na rébellion, Guinée affaire coup d'état dafa bëri, Burkina Faso coup d'état, Mali tamit même chose, wax naa ko sànq. Mauritanie ñaata yoon la fa coup d'état am? Lan moo ko waral? Mooy dañuy jël benn nit teg la ci bopp nguur gi, wala nga ñëw par coup d'état ba pare ne yow doo bàyyi nguur gi, jàpp ne yow kenn rek yow yaa war a nekk président de la République. Mais pour lan? Moo tax Macky Sall mii nii, man dama jàpp ne c'est un danger, il devient un danger pour le Sénégal. Moo tax Sénégalais yi nañu am suñ fulla, am suñ fayda. Gis nga intérêt wu benn groupe bu nit wala intérêt wu benn nit ak benn groupe bu mu àndal boo xam ne ce groupe là il est minoritaire quoi, ñooñu waruñu leen a seetaan ñuy menacer stabilité dëkk bi wala ñu bëgg a taal Sénégal pour leurs propres intérêts. Macky Sall fu mu nekk nii dañ ko gëmloo ne ko yow kenn rek yow yaa war a nekk président, doo moroomu gaa yi ñi fi nekkoon, sa prédécesseurs yi yaa leen dàq liggéey. Mais loolu ku ko wax da nga koy jay, loolu du dëgg. Macky Sall parmi les quatre présidents moo ci gën a nul politiquement.
Réalisation yi muy def, mais loolu c'est son devoir. Tabax ay pont, tabax ay tali, ah, tabax ay immeuble, mais loolu moo gën a yomb ci président de la République. Tabax du dara di da ngay dem lebi xaalis ci turu Sénégal, ñëw tabax. Gars yi mi bu ñuy génnee réalisation Macky Sall yooyu la ñuy génnee di ñu gëmloo nañu Macky Sall mu ngi liggéey. Est-ce que Sénégal dañuy lekk tali yi? Est-ce que Sénégal dañuy lekk tabax yi? Même bu fa tabaxoon ay immeuble or, ay immeuble diamant, ay pont wu or, ay pont wu diamant, ay tali or, ay tali diamant, dafa am loo xam ne moom mooy priorité au Sénégal. Dëkk bu nekk dafa am foo xam ne fa ngay commencer pour mën a développer dëkk ba. Mooy ku xiif dangaa war a lekk, ku mar naan, ku nekk war nga mën a am looy jot par weer pour di mën a dund, di am looy dundee. Réew yi développé, ay France ak ay Espagne, mais nit daf fay nekk du liggéey dara, mais bu weer dee dina am luñ ko mosal as tuut. Mais loolu organisation la pour rek mu am loo xamante ni daf koy lekk, parce que nit il faut mu am lu muy dundee. Loolu c'est le minimum. Nit il faut mu am courant, nit il faut mu am ndox, eau potable, am ci accès di ko naan. Mais Sénégal ñun dañu am problème eau potable ak lu ñu am ci ndox nu mu bëre. Sénégal mu ngi taw, Casamance day taw 9 mois sur 12, yeneen dëkk yi di taw 3 mois. Ñu am ay lac, ah, ndox mi nappe bi soriwul, da ngay gas tuuti rek ndox mi ñëw. Am jant, am 700 kilomètres de côte, am ay ressources minières, gaz, pétrole, zircon, phosphate, fer de Falémé, or. Loolu yëpp am nañ ko, mais lu ñu manqué mooy njiit bu baax bu xam lan mooy priorité, parce que dëkk dafa am nuñ koy yoree. Mais ay affiché ay tabax ak ay affiché ay taleeg ay pont, te nit ñi amuñ luñ lekk, amuñ luñ naan, nekk ci précarité boo xamante ni dafa jéggi dayu, extrême pauvreté. Ah, nit da ngay am foo xam ne fa ngay njëkkee ba pare njàng mi baax. Ah, képp koo xam ne da nga bëgg a jàng école, nga jàng ci conditions yi bien, santé bi baax, képp koo xamante ni da nga feebar ñu faj la te duñ la laaj ay ticket wala ñu lay laaj xaalis wala ñu naan la demal ci pharmacie bi jëndali sa bopp ay garab ñëw ñu soog laa laal. Dañ lay téye, sauver la ba pare, bindal la ordonnance, nga soog a dem jëndi garab yi ñu lay bindal ci pharmacie ba. Réew loolu moo ko yore. Boo paree na nga soog a jublu ci yenn infrastructure yi. Réew tubaab yi ngay gis mu rafet nii, avant ñuy àgg ci dëkk bi di taaru, mais dafa am problème yoo xam ne moom lañ njëkk a régler ba pare. Doo gis mukk ku xiif ci réew tubaab yi, doo gis ku mar. Kenn ku ci nekk da ngay dund dund boo xamante ni dund bu tane lay doon. Mais tey li xew Dubaay tey, suñu xale yi dem fa di jaay seen bopp wala ñenn ci ñoom, lan moo ko indi? Mooy pauvreté yu ñaaw yu fay am yépp, ñu mel ni ñoom ay esclave lañ. Loolu pauvreté rek moo koy indi. Doo dem mukk Dubaay ca fa ñuy defee lu bon loolu noonu tey ba fekk fa ay tubaab. Doo leen fa fekk, ay africain nga fay fekk, parce que pauvreté bi moo métti. Nit ki nag loo ñàkk ñàkk ñàkk, waroo jaay sa ngor, da nga war a garder sa dignité. Waaye nag politique buy xeex pauvreté dafa war a am Sénégal, dafa war a am ci réew Afrique yépp. Loolu mooy tax dëkk am jàmm. Sànq maa leen doon wax ma ne dëkk tubaab yi, nit lum ñàkk-ñàkk bu weer dee dina am dara. Su dee France la, RSA lañ ko tuddee, revenu solidarité active, pour nga mën a régler sa ay quelques besoins yoo xam ne di nga ci mën a def ay courses, ah, am ay restaurant du cœur. Xam nga xam ne nit ki bu ñàkkee ba ñàkk, bu demee foofu sax dina lekk. Xam nga am ay secours nga xam ne fa lay nit ñi di dem, ay croix rouge pour ñu leen di jox ñuy lekk. Loolu bu fi amutoon, mais da ngay romb ci mbedd mi ñu agressé la. Loolu moo tax mu am sécurité, donte sécurité à 100% amul fenn. Mais xoolal Sénégal, am na zone yoo xam ne boo fa demee dañ lay agressé, mooy banlieue bi ak yeneen zone yi, parce que extrême pauvreté moo fa nekk. Nit ñi dañuy xiif ba duñu am lu ñu lekk, xale yi dañuy bëgg liggéey, duñu am liggéey, duñ ko gis. Pendant ce temps ñuy gis ay doomi ministre, ay doomi directeur généraux, ay ñoo xam ne seen papa dafa jege nguur gi, ñu nekk ci condition yoo xamante ni condition yi jéggi dayoo la. Te loolu ñoom dañuy xam ne xaalis boobu Ñii dañ ko sàcc, seen xaalis la ñoom, xaalisu réew mi dañuy jël parce que seen papa moo nekk président, wala seen papa moo nekk ministre, wala seen papa moo nekk benn directeur général, wala seen papa moo nekk benn ambassadeur, wala seen papa daal moo jege nguur, bokk ci système bi. Soit da ngay bokk ci benn këru diine boo xam ne di nga jege nguur gi pour di am ay avantages ak ay privilèges, wala nga créer benn parti boo xam ne da ngay dem allié ak nguur gi. Yow daal doo sonn. Ñu jël Sénégal def ko comme gâteau, di ko séddoo, di ko lekk seen biir. Loolu day indi insécurité. Léegi nag gis nga seen avantage ak seen privilège yooyu noonu yëpp, loolu moo tax tey ñu bëri dañ koy pousser pour mu def troisième mandat, pour ñoom ñu gën a yàgg ci nguur gi. Loolu rek lañ ci jublu. Mais ñoom ñooy ñan ba war a toog ñoom kenn rek ci nguur gi, ne ñoom rek ñooy nekk président de la République? Pour lan? Mais nit bu ñu la falee falaat la, mais loolu doy na. Yow koo xam ne yow tu vas faire 12 ans en 2024, di nga def 12 ans au pouvoir, mais loolu doyul. Am na ñoo xam ne 10 ans la ñuy def, am ñoo xam ne 5 ans la ñuy def benn mandat. Baa leen di jox exemple Goodluck Jonathan Nigéria. Mais Nigéria léegi amatul ay affaire crise électorale ak yooyu, ay tension électorale. Goodluck Jonathan dafa nekkoon vice président wu Umaru Yar'Adua. Umaru Yar'Adua moom moo remplacé woon Olusegun Obasanjo, mais malheureusement dafa feebaroon, dem Arabie Saoudite, après gaañu foofu. Cancer la amoon quoi. Xam naa wóoluwul woon dem ci réew tubaab yeeg yooyu, mu dem Arabie Saoudite. Léegi bi mu demee mu gaañu, ki nga xam ne moo nekkoon vice président du Goodluck Jonathan remplacé ko, organiser ay élection, bokk ci ba pare gagné ko. Mais benn mandat la def, Buhari ñëw gagné ko. Te Buhari boobu njëkkoon na nekk président ci année 80 yi, ay 82 côté yooyu noonu, mais dafa ñëwaat présenté wu waat. Macky Sall mën nga dem après nga ñëwaat, kenn aayewu la ko. Mais luy indi jàmmu Sénégal mooy organiser ay élections libres et transparentes, nga génn ci élection yi te bàyyi di tooñ nit ñi, di jàpp nit ñi, di jaay doole, di menacer nit ñi, di def ay pexe yoo xam da ngay jéem a recalé ay Ousmane Sonko pour mu bañ fi nekkee candidat. Ousmane Sonko defu leen dara. Ousmane Sonko, c'est un honnête citoyen bu am droit am ay ambition présidentielle. Ay nit bëgg ko, ngeen ne kenn du ko fi bëggee. Former seen ay nit fu mu nekk nii, tous contre Ousmane Sonko. Ñëpp ñu ngi contre Ousmane Sonko. Ñu nekk ci opposition beeg ñenn ñu nekk ci opposition bi, ñëpp xam nañ leen, ay Thierno Alassane Sall ak seen Aar Sénégal boobu noonu. C'est pas du tout sérieux. Waxuñ leen yéen ñëpp ne da ngeen a war a ànd ak Ousmane Sonko, mais dafa am yoo xamante ni dafa rafetut. Nit mënoon leen wax ne yéen a bokk benn objectif, benn bëgg-bëgg, mooy le départ de Macky Sall, parce que Macky Sall nu mu yoree réew mi baaxul, réew mi ni muy doxee baaxul. Xam nga jàpp ne kenn ku nekk da nga war a ñëw def sa ñaari mandat ci jàmm, may nit ñi jàmm, dem ba pare nag. Au lieu que ngeen nekk di wax ak Macky Sall moomu, ngeen di nekk di attaquer ki nga xam ne c'est un opposant comme vous. Parce que lan la? Parce que nit ñi dañ kaa bëgg, il est aimé par la jeunesse. Mënu leen fexe ba mel ni moom. Loolu Yàlla rek moo koy namm ci yéen. Nit bu Yàlla defee ci moom dara, da nga koy nangu. Mais Yàlla may nit ki, nga ne du ma ko nangu, dem sax ba mënatoo ko muñ, ba yow nga nekk dans l'opposition ba pare di ko opposer. Heure booy attaqué moom ngay attaqué, bàyyi ki nga xam ne moom mooy président bi. Mais loolu c'est pas du tout sérieux. Moo tax ñun dañoo war a def très attention, ñu def li ce qu'on appelle vote utile. Gis nga am na ay coalition yu juddu nii yëpp, billahi wallahi watallahi, Macky Sall la ñuy jàppale, parce que xam nañ ne mënuñoo am dara. Léegi nag dañuy dem pour contre Yewwi Askan Wi. Voix yi waroon dem ci Yewwi Askan Wi dem ci ñoom. Loolu Macky Sall la ñuy liggéeyal. Te ñoom ñu ci bëri tey, Macky Sall continuer toog fi moo leen gënal Ousmane Sonko toog fi, parce que jalousie, parce que ni Ousmane Sonko mel, loolu moo leen métti. Lu tax Ousmane Sonko am succès, lu tax Ousmane Sonko populaire, lu tax nit ñi bëgg Ousmane Sonko ba mu jaral leen lu nekk, te ñoom meluñ noonu. Léegi nag pour Ousmane Sonko ñëw créer parti 2014, mel nii mu mel te masul am ci histoire politique gu Sénégal. Am na ñoo xam ne ñoom yàgg nañ ci scène politique sénégalaise bi, kenn xamu leen. Xam nga am na si ñu bëri ñoo xam ne problème boobu lañu am, da leen a métti, ba tax na ñoom ñëpp ils sont tous contre Ousmane Sonko. Tey am na coalition yoo xamante ni c'est pas du tout sérieux. Nañ waxante dëgg. Lu ñu bëgg rek mooy xañ électorat bi ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi pour ñu mën a gagner Assemblée nationale. Mais dañuy waxante dëgg, tey am na ñoo xam ne tey ci opposition bi, bu ñu gëmoon dëgg réew mi, dañuy nangu lu Yàlla dogal, ñu jéem a collaborer ak waa Yewwi Askan Wi. Su ko defee ñu jéem a battre campagne Sensibiliser Sénégalais yi ci danger yi nga xam ne moo ñuy xaar bu Macky Sall jëlaatee majorité bi moo ay nitam, ñu nangu majorité bi ci moom, gouverner Sénégal après. Mais kenn ku nekk sa intérêt personnel, ay problème mu ego, ay Ousmane Sonko du ma jiite, ay su ma demee foofu noonu ci coalition bi daf may suul, kenn du ma dégg. Pour lan ngeen ne Sénégal ngeen bëgg? Léegi nag loolu da leen di pousser bañ dem ba finalement Macky Sall toog fi sax moo leen di gënal. Maa ngi dégg Alioune Sow bi nekkoon ministre des collectivités locales ci TFM bi ñu ko invité barki démb ci RFM matin, xawma info matin, muy classe waa Yewwi Askan Wi quoi, naan waaw, man ak Pape Diop ñoo ànd, ñoo bokk idéologie parce que ay libéral lañ. Xam nga, man du ma dem di ànd ak ñoo xam ne nee nañ dañuy changer système bi, parce que man système bi moo ma produire. Maanaam au lieu que léegi ñuy contre Macky Sall, il essaie de contrer Ousmane Sonko quoi. Ousmane Sonko la ñuy contrer. Lan mooy seen problème? Lan mooy problème bi? Mooy fiiraange moo leen jàpp, fiiraange rek moo leen jàpp. Moo tax ñii suñ ne da ku ci taxaw naan da ngaa bëgg Sénégal rek, yow waxoo dëgg. Parce que man, pour man, boo bëggee Sénégal, nga ne changement nga bëgg, mais sénégalais yi ñu ci ëpp, rawatina ak la jeunesse, ne kii lañ bëgg. Mais pourquoi pas ñu bàyyi kooku noonu, nangul ko li ko Yàlla may? Su demee, buñ ko falee, ñu xam ne moom lañ fal, ñu bëgg a ànd ak moom liggéey, ànd ak moom liggéey, ñu bëgg to ànd ak moom liggéey, dem opposé ko. Kooku def ñaari mandaayam dem, wala mu def benn mandaayam, su sénégalais yi renouvelé wul, mu dem yoonam, après keneen ñëw toog. Ñoom ñu koy jéem a fiire yëpp, di ko di jéem a xëccoo moom, mais dañoo gëmul Yàlla rek. Mais pourtant kooku même bu ñëwee ñu fal ko, mën na dem après ñoom ñenn ci ñoom sénégalais yi fal leen ñoom, su ko Yàlla dogalee ci ñoom. Nguur Yàlla moo koy joxe. Xulillahuma malikal mulk tuutil mulka man tasha. Gëm leen Yàlla. Gis nga problème mu troisième mandat bii nii Macky Sall di wax nii, nañ ci bàyyi xel quoi, parce que waa jii nii bëggul dem. Xam nga koo xamante ni yow, au lendemain des élections de 2012, élection présidentielle yi, yow da nga ñëw ne problème mu mandat bi day indi problème au Sénégal, dañ koy régler une bonne fois pour toutes. Nga dem 2016, révision constitutionnelle, réviser constitution bi, fekk mandat bi bloqué nañ ko ci deux ba pare. Nga ñëw ne le mandat présidentiel est de 5 ans, renouvelable une fois, et nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Nga ne problème mu mandat day indi problème, léegi nañ ko bloqué, kenn mënatu la def lu ëpp ñaari mandat yu teglantoo. Jamono di dox, di dox, di dox ba mu yàgg, Macky Sall jàmbu sénégalais yi, wor sénégalais yi, ndax ay nit yu ko wër bëgg a yàgg ci nguur, bëgg a garder seen ay avantages ak seen ay privilèges, bëgg di continuer di sàcc alalu sénégalais yi, ne ñoom daal ñoom ñooy toog ci bopp nguur gi quoi. Léegi Macky Sall il faut mu continuer nekk président. Mais lu tax te Macky Sall bokkoon ci ñi doon xeex pour Ablaye Wade bañ a def troisième mandat? Ba pare Macky Sall ci boppam moom jàkkaarloo na fi ak sénégalais yi plusieurs fois ne moom fal nañ ko 2012, suñ ko falaatee en 2019, boobu mooy deuxième et dernier mandat yi, moom daf ci daal di pare. Mais loolu Macky Sall moo ko wax ba sénégalais yëpp dégg ko, ba pare mu bind ko ci livre am Le Sénégal au cœur. Ba pare daal léegi mu bëgg a génnaat ci lu mu waxoon yëpp. Pour lan? Wor sénégalais yi. Est-ce que ñun war nañoo nangu benn waay boo xam ne ñun dañoo amoon ci moom yaakaar, fal ko, ne ko yow yaay président de la République, ba pare mu ñëw di ñuy këll-këllee, di ñu wax lu dul dëgg? Suñu waxee lii, toog ba mu yàgg mu génnaat ci. Pour lan? Mais loolu waruñ ko nangu ñun. Ba pare jël ay nitam yebal leen ci télévision yi, ñu nekk di jéem a soulever waat affaire troisième mandat bi pour jéem a moom légaliser li nga xam ne moom mooy troisième candidature am. Xam ngeen ki may wax, mooy journaliste am boobu tamit nuroog li may bañ a tudd rek, nga xam ne boo ko gisee amul benn leer, nga koy xool rek xam ne seytaane lay liggéeyal. Doo ko xool ba am benn cofeel booy am ci moom. Moo koy defal sale boulot. Am yeneen journaliste yoo xam ne tamit Tasaare na leen ñu nekk ci yenn plateau télévisé yi, ñu leen di invité comme ay Amadou Diouf, ce faux type là nga xam ne man ak moom ñoo nekk ndoroon Walfadjri, c'est un faux type. Voilà. Ay Aliou Ndiaye. Aliou Ndiaye moom, man lu ma foog sax mooy moom dafa am problème personnel ak Ousmane Sonko. Moom ni Ousmane Sonko mel, moom loolu moo ko neexul quoi. Moom dafa iñaanee Ousmane Sonko quoi, dafa soxoree Ousmane Sonko. Mooy li may wax rek, Ousmane Sonko dafa am ñu bëri ñoo xam ne ni mu mel, loolu moom mooy seen problème quoi. Pourquoi Ousmane Sonko mel nii te ñun meluñu noonu? Di nga gis sax yenn journalistes yoo xam ne dañ koy attaqué, comme Aliou Ndiaye bi may wax nii. Xëy na du fekk sax ne Macky moo ko sant pour mu attaqué ko wala dara. Mën na am tamit Macky ko ko sant, on sait jamais, ah voilà, parce que man du ma koy dégg muy attaqué Macky Sall, mais ni muy waxee, il a une haine viscérale envers Ousmane Sonko. Moom dafa bañ Ousmane Sonko rek te Yàlla tax. Voilà, man nag xawma, voilà, mbañeelam ngi ci Ousmane Sonko moom xawma lan la quoi. En tout cas jéggi na dayo quoi. Bëri nañ, am na ay chroniqueur yoo xam ne ñu ngi ci plateau télévisé yi, doo fi nekk di tudd seen tur, ah, parce que am na ñoo xam ne jarul sax ngay tudd seen tur quoi, parce que c'est des faux types. Xam nga, man ay nit ñoo xamante ni dañ leen di jënd pour ñuy yàq deru doomi aadama wala pour ñuy ñëw di saltel nit ku saltewul, juste rek parce que kooku Sénégalais yi bëgg nañ ko te il est présidentiable, il est favorable pour être président en 2024. Man wax dëgg Yàlla, man pour man gor du def loolu daal. Gor dëgg daal mooy ki nga xam ne, voilà, da ngay ñeme dëgg, république bi gënal la lu nekk, stabilité réew mi gënal la lu nekk, que ça soit Macky Sall, que ça soit Ousmane Sonko, que ça soit keneen, beneen homme politique bu mënti doon, bu mu la gënal Sénégal quoi. Xam nga, te démocratie bi ak république bi, lu koy dundal mooy président bu ñëw ñu élire la démocratiquement, nga falu, li nekk ci constitution bi ñu respecté ko. Sa mandat bu jeexee après pare na ci, pare nga ci, nga dem, keneen ñëw toog. Kooku bu paree tamit dem, keneen ñëw toog. Loolu mooy doxal réew yi yëpp. Réew yi am jàmm yëpp, loolu moo fa indi jàmm. Loolu mooy consolider la démocratie, loolu mooy tax république bi nekk dëgg. Sénégalais yi, lillahi war a suuli, nañ am fulla, nañ am fayda. Macky Sall mii, bu mu ñu gënal suñu réew mi, mook ñu àndal, bu mu ñu gënal suñu réew mi. Moom mooy kan ba war a toog ci bopp réew mi ba kañ? Fal nañ ko 2012, falaat ko 2019, mais loolu doy na. Moom ci boppam santul Yàlla, parce que gis nga, président de la république, bu la ko Yàlla defee une semaine sax nga nekk président de transition sax, da ngaa war a sant Yàlla quoi. Yow 17 millions d'habitants ñu tànn la yow kenn, ne yow yaa ñu doy, jiital nañ la pour nga jiite réew mi, di signer décret yi, di nommer à tous les postes civils et militaires, ñu jox la avion, jox la palais, jox la caisse noire. Booy daw ci tali bi sax, sa gyrophare bi de mooy wàccee nit ñi tali bi, ñu abal la, parce que yow yaay président bi, dañ la fal. Mais loolu ku ko Yàlla defal 12 at nga ne yow doyaloo, mais yow est-ce que kooku yow nit nga yow? Mais wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla bu la defaralee xéwal, da nga koy gërëm, te gërëm Yàlla mënta weesu yow lu nga li ñu def ci constitution bi nga respecté ko. Mais Sénégal léegi ñëpp a démissionné. Léegi kilifa yi kenn ñemewu la wax. Ku nekk rek yaa ngi ragal ne su ma waxee ñu mere ma, su ma waxee dinañ ma xañ ay avantages ak ay privilèges ci état bi li ma war a am. Mais ngeen wax dëgg, dee ci sax moo gën. Qul xaq walaw kaana murran. Sénégal dafa am ñoo xamante ni tey ñoo ko war a sauver. Kilifa yi nañ génn ñu wax. Mais kenn ku ci nekk boo jàpp nga ne boo waxee sax dañ naan: ah, kon kii Ousmane Sonko la faral parce que mu ngi yedd Macky Sall, mu ngi wax Macky Sall dëgg. Léegi moom ànd ak Ousmane Sonko moom ça devient un crime quoi au Sénégal léegi quoi. Léegi ànd ak Ousmane Sonko sax, yow dañ lay considérer comme un criminel quoi. Man mii tey am na ñu bëri ñoo xam dañ ma mere ndax sama position yi nii ma am ci Ousmane Sonko. Mais man ku ma mere sama yoon nekk. Xam nga lu tax? Man nekkuma ci lu bon, jaayuma dorog, trafiqué wu ma faux billet, defuma luy yoon di tere. Lu may def mooy ubul watan minal iman, li yonent bi digle, bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. May xool li nga xamante ni moo am sama réew te nekk na loo xam ne jaaduwul, ma ci yëkkat sama kàddu, ci wasu sama àq, engagé wu. Mais Sénégal tey boo faralee Ousmane Sonko sax, ñu bëri dañ lay jéppi. Man am na ñu bëri ñoo xamante ni instant bi sama digganteeg ñoom sax xañ na fa lay jaaree yàqu, mais man sama yoon nekku ci, parce que man ci dëgg laa nekk. Lan moo tax kenn du faral Ousmane Sonko?
Bëgg a marginaliser Ousmane Sonko parce que dafa baax, parce que dafa jub, parce que dafa am ay ambition pour nekk président de la République. Dëkk boo xamante ni pour ñu bëgg la, il faut nga nekk nit ku bon, il faut nga nekk nit ku yées, il faut nga nekk hypocrite, il faut ngay sàcc, il faut ngay wor, ñëpp mën laa fan. Nañ waxante dëgg. Gis nga Macky Sall mii, na kilifa yi génn jël seen responsabilité, ñu wax ko dëgg, na def deuxième mandat yam, terminer ko ci jàmm, organiser des élections libres et transparentes te may Sénégalais yi jàmm. Parce que troisième mandat bi mu bëgg nii ba tax mu ciy wax naan ay day indi problème en Afrique, day wane ne daf kaa bëgg a def. Te waxoon na fi ay du ma wax oui, du ma wax non. Bi mu waxee loolu nag la ñëpp xam ne kii ci tànku wor la jëm, te loolu mën naa taal dëkk parce que Sénégalais yi duñ ko nangu. Moom xam na ne il devient impopulaire, kenn bëggu ko, kenn bëggatu ko. Mais ay nit bu ñu la bëggoon ba bëggatuñ la, te yow xam nga ne bëggatuñ la, mais président Macky Sall, noppalal sa bopp, nga am ngor, xam ne Sénégalais yi ñoom ñoo la yëkkati, ñoo yëkkati woon nguur gi jox la ko en 2012. 2019 nga ñëw def sa ay pexe ba sàcc élection yi, ñu nangu ne garaawul, nañ la bàyyi nga toog ndax bëgg jàmm. Mais nag à un moment donné nag, wax dëgg Yàlla, président Macky Sall, da ngay ëppal. Duñ fi nangu ay troisième mandat, loolu kenn du ko nangu, benn Sénégalais du ko nangu. Kilifa yi nañ jël seen responsabilité, ñu wax. Ñun Sénégal moo ñu war a gënal Macky Sall. Gis nga Macky Sall, enveloppe bi muy jël di may nit ñi, di ger ay nit, ah loolu moomu ko, loolu xaalisu réew mi la, xaalis boobu lewul. Kum jaral nag ngeen da ngay noppi naan da ngay neutre, yaa ngi wor Sénégal. Man bala ñoo dee am ñoo xamante ni naan dañuy neutre. Moo tax ma fan oustaz Lamine Dramé bu nekk 2S, maa ngi ko dégg keroog si sortem bi ci Suñu Gaal 24, mais dafa wax wax bu am solo, jël responsabilité am. Nee na am na kilifa yoo xam ne sax dañ leen di laaj, ñu naan non, man fekkewu ma fa, xaw ma lu fa xew, teñ jàng diine, teñ wax leen na leen ci diine, buñ tuumaalee gor da ngay wax ne du dëgg, buñ tuumaalee jullit da nga naan du dëgg, te njaalo dafa am nuñ koy àttee ci diine, donte Sénégal àttee wuñ diine, mais 95% musulman moo fa nekk. Te ñu ëpp même au delà de loolu sax, ñëpp xam nañ ne deal la, te lii lu doon raam ci ñag bi la jëm. Ñëpp xamoon nañ ne Macky Sall dina mas a fexeel Ousmane Sonko. Affaire jigéen kañ lañ xalaatutoon ne fa la koy jaar. Moo tax bi affaire bi amee, ñëpp xam ne lii du dëgg. Affaire fu mu commencé du début à la fin, ñëpp xam nañ ne ay fen la, leer na. Mais da ngay gis ay nit ñoo xam ne sax da nga leen di invité, ñu naan non, man duma ci wax parce que leeruma. Waaw, ah jàpp nañ ne bu ñu waxee dëgg ji rek, Macky Sall mere na leen, wala ñu ànd ak Macky Sall mere nañ leen, bu ñu demee ci bureau yi lijjanti dara duñ ko am. Mais est-ce que Macky Sall moo moom Sénégal wala ñu mu àndal ñoo moom Sénégal? Sénégal ñun ñoo ko moom. Kenn ku nekk da nga am droit far fi la neex, ba pare li nga war a am ci nguur nga koy am parce que sa droit la, nga nekk mérite. Lépp looy lijjanti, bu fekkee sa mérite la pour nga war ko am, da nga ko war a am, dañ la ko war a jox. Mais waru ñoo téye nguur gi di ci chantage nit ñi, ne ku ànd ak ñoom yow la ñuy jël di la defal li nga xamante ni moom la ñu war a defal citoyen lambda. Léegi nag soo àndut ak ñoom ñu xañ la ko pour lan? Xoolal, xoolal, xoolal tey li am. Déggoo benn sëriñ bu génn wala kilifa diine bu mag, na ma Yàlla baal, ngeen baal ma, dénoncé ko. Oustaz Alioune Sall nekk nitu diine di waaraate, dem télévision nationale nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, télévision nationale RTS. Ñaawteef bi am RTS moom, su ma ko doon nettali fii dina jël 5 heures de temps te du jeex. RTS moom loolu góom la boo xam ne il faut ñu faj ko bu beneen président ñëwee. Parce que télévision boo xam ne télévision nationale la, nga xam ne président bi da koy jël def ko arme, opposant du fa génn, kuy wax lu ko naqari du fa génn, mais loolu jéggi na dayo. Te suñu xaalis lañ leen di fayee, suñu ay impôt moo leen di fay. Non mais c'est du n'importe quoi. Alioune Sall dafa dem ci xeexu góor jigéen ñi, ànd sàmm jikko yi, demaat RTS yi enregistré, ñu ne ko dàq nañ la, te déggoo kenn ku génn dénoncé ko ci nitu diine yi. Ana nitu diine yi? Ngir Yàlla sagal leen seen bopp. Ay représentant Yàlla ngeen ci kaw suuf, comme lu Yàlla waxoon yonent Yàlla Daawuda: yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ard faxkum bayna annaas bil haqqi wala tattabi' al hawa fa yudilluka an sabilillah. Ngir Yàlla nañ téye réew mi di waxante dëgg. Ku fi nekk président di jalgati, di def loo war a def pour bëgg a taal réew mi pour sa intérêt personnel, jàpp ne yow kenn rek yaa war a nekk président, yow kenn rek yaa war a toog ci nguur gi, te loolu yëpp jubluwaay bi mooy pour di sàcc xaalis, di am ay avantages ak ay privilèges, jubluwoo ci pour liggéey dëkk bi.
Nañ fexe ba dëkk bi gënal ñu la ñun. Sénégal moo ñu war a gënal ku nekk. Macky Sall, yoon bii mu jël nii, wallahi buñ ko seetaanee ba dëkk bi tàkk, ñi noppi ñëpp ne dañuy neutre, naan ay sama affaire yu politique, sama yoon nekku ci. Affaire bi du affaire yu politique, affaire yu réew mi la. Sénégal réewu jàmm la. Macky Sall, avant muy judd, ay nit ñoo fi nekkoon, yore réew mi ci jàmm, joxe ko ci jàmm, dem ci jàmm, ba moom mu judd ñëw. C'était pas évident mu nekk président de la République. Yàlla rek moo ko tudd mu ñëw nekk président de la République. 12 ans la nar a toog ba pare ne doyalu, daf fi bëgg a continuer di fi toog te tegu ko fenn, te constitution bi nanguwut loolu. Ablaye Wade moo ko bloqué woon ci deux, werante amoon ci day def troisième mandat du ko def. Macky Sall bokkoon ci ñi ko doon xeex, ñëw changé waat constitution bi ba jamono jii mu bëgg a delluwaat ginnaaw. Fu mu nekk ni lenn rek lay xaar, mooy gagner élection député yi pour changer article 27 boobu noonu, nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Boobu da koy dindi, limitation de mandat bi buy gagner Assemblée nationale di ko dindi. Te su boobaa dina fi utiliser doole, ñëpp dina leen jàpp, duma leen, en collaboration avec sa justice, ses forces de l'ordre, jàpp ñëpp tëj ci kaso bi. Parce que gis nga ñooñ di ko defal sale boulot bi, seen intérêt rek la ñuy topp. Na leen da leen di jox xaalis, xaalis bu bëree bëree bëri, defar seen affaire, te loolu xaalisu réew mi la. Léegi nag, est-ce que war nañoo nang benn bande bu ndaw, benn minorité boo xam ne tekkiwuñ dara, matuñ sax 1000 personnes sur 17 millions d'habitants sénégalais, di taal réew mi ndax seen propre intérêt, di jàpp nit ñi, di leen xañ seen droit, di jalgati constitution bi pour seen propre intérêt rek ñoom? Buñ nangu loolu. Élection législative yi, nañ jóg, nañ jóg ngir Yàlla, ñu voter contre Macky Sall. Man li may wax nii, Macky Sall en personne man ne m'intéresse pas, c'est le cadet de mes soucis. Mais man réew mi laa bëgg mu am jàmm, réew mi laa bëgg mu am stabilité, parce que Sénégal dañ ko war a préserver, dañoo war a sauver Sénégal. Te ku waxul ci lii nii, billahi wallahi watallahi, alaxira di nga layoo ak suñu borom su réew mi tàkkee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.